Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy diglu, ñi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen fàttali egsi nan seen émission njëriñu tër bi fii ci télé Asukru Lillah. Gis ngeen studio bi nag, foofu ñu war a dalal Cheikh Abdou Ndiaye. Xam naa daa yegseegul nag, mu ngi ci yoon waaye yegseegul. Incha allahu xam naa ni 2 minute wala 3 rek mu yegsi, fas yéene tàmbali liggéey bi. Studio bi moom ngeen jàkkaarool noonu. Ñoo ngi nuyu ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy diglu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Tey nag ay ponk yu fasante ko loon bëgg a waxtaanee ak sëñ Abdou Ndiaye. Sëñ Ndiaye nag ma fàttali leen ni daal gën nañ koo xam ci turam daal, Abdou Ndiaye daal nañ ko bumbale. Xam naa ne gars yi moom turu dong kenn ku ne am nga ko moom, waaye ab dàkkantalam daal li ci gën a mën, li ci gën a fis daal mooy bumbay bumbay lañ ko daan wax. Tey jii moom la war a dal nag. Kon incha allahu ci kanam tuuti rek ñu yegg ci liggéey bi.
Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor jikkoy Seex Bamba booleeg yu Mustafa, booleeg yu Mustafa alayhi salaatullahi moom ñooña ñale subu sayri ak asaani ak bi del si woo dina tagg Sëriñ Saaliw nde moo wuutu ñooñale. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile. Jikkoom yaa ngi nii may lim, dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile.
Waaw, bande boobu ngeen déggoon muy riim ci suuf mooy sëñ Mor Kassé moom Serigne Saliou. Léegi gannaaw bañ leen nuyoo, jaajëfal leen yéen ñuy digloo, ñu ne seetaan, sëñ Abdou Ndiaye egsi na, moo nekk noonu di jàkkaarloo yéen ngeen koy seetaan. Kon daal li ñu def léegi ngir njëkkanteeg waxtu yi mooy jox ko mu nuyoo, ñu door waxtaan incha allah. Bisimilah sëñ Abdou.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Saliou Mbacké, fas yéene liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Nuyu gi nag ñu ngi si jiital Serigne Saliou Mbacké te di ko ñaanal suñu borom fayal ñu ko li gën ci moom te teeru ko. Te fa mu nekk nag ña ngi koy ñaanal leeru alxuraan ak leeru xasida di ko fekk ci barke liggéey Serigne Touba. Te ñi ko war a ñaanal nag ñun donge Serigne Saliou Mbacké yi mu bàyyi ginnaaw ñoo si war a jiitu. Waaw, bu ginnaaw loolu bu jàllee ñu di sant borom rajo bi di Serigne Cheikh Seck, suñ mbokkum taalibe bu mag bu xam yoonu Serigne Touba. Te lii muy def wax dëgg fi Yàlla ngir Serigne Touba rek a tax mu koy def, ndax xam naa am na njëriñ lool, ndax dañoo tase si barab bi te Serigne Touba rek tax. Kon suñu toog war na dalante xalaat ak waxtaan Serigne Touba, ndax dañ ni jotaay waaraate moo gën 100 rakk yoo julli sellal ko, te yaakaar naa ne 100 rakk yoo julli sellal ko yéeme na lool. Kon boog loolu fu mën a gis waxtaan Serigne Saliou rek waroon koo teetal déglu ko, xam ne suñu yaakaar tey ëllëg la. Waaw, turu Serigne Touba dafa for lool, waroon ko fonk lool lool sax. Ndax damay dégg si kas Sëñ Abdou Lahat naan ñoom bu njëkk gis ko xamul Serigne Touba rek jommoon na leen, asamaa kon su ndey am ko waroon ko mën a fonk. Kon boo ngi delloo kàddu Serigne Cheikh Seck mu laaj ñu si kii bi luñ si xam rek wax ko, waaw, wax ko si barke Serigne Touba. Bismillah.
Sëñ Abdou Ndiaye, gannaaw ba nga nuyoo mbokk yi, ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax a baax a baax ci jotal boobu nga jotal nuyoo bi ci mboolem ñi lay diglu, ñi lay seetaan. Waaw, sëñ Abdou Ndiaye, suñu laaj bu njëkk dañ koy jëme ci wàllum tool yi. Sëñ Abdou Ndiaye, bu ma nee la woon programme tool yi muy lépp nag, bu ma nee programme tool yi lépp dugg na ci, mooy wàllum mbay njëkk, mbay mu njëkk mi, mooy raado mi, mbayum ñaareel mi, nji mi, maanaam ba dem déq daal, ba ci déq mi, loolu lépp daal mi ngi ci biir laajum wàllum tool yi. Su ko defee su noppee doo ko jublu ci yeneen laaj yi taxaw.
Waaye su ma bëggoon nga leeral ma naka ngeen di doxalee tool yi ak wàll mi, heure bi ngeen di xëy, heure bi ngeen di wàcc, loolu daal bëgg naa mu leer ñi lay seetaan ak ñi lay diglu bu baax a baax a baax. Gannaaw buñ jàllee foofu nag, ñu doog a dugg ci mbirum tërbiye dëgg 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 nag, leen mooy tërbiye, incha allah. Kon Cheikh Abdou Ndiaye, bisimilah ci laaj boobu.
Waaw, bisimilah. Waxtaan woo wax jooj de, li ma si tontu rek, yaakaar naa ni dese naa bari, waaye dañ ci xam ne ñu wax ko, ndax tool yi daal, wax dëgg fi Yàlla, tawfeex Sëriñ Tuubaa dugg na si bu baax a baax a baax sax, ndax dañ ne mbir soos nekkee gëm ko, fonk ko rek, suñu borom dina la si dimbali tawfeex bu baree baree bari. Waaw, ndax tool yi da wax dëgg fi Yàlla am nañ si yaakaar, rafet nañ si njort ni soobe Sëriñ Tuubaa dina yéeme, dina barkeel. Barkeel gi nag moo fi mu njëkkee fan ko xamee mooy ruuñ ma, te ruuñ ma ba tey ji yaakaar naa maa ngi fi, dara lu ma si raw amut, lépp laa gis, maa ngi gis lépp. Kon boog wax dëgg fi Yàlla, kon yaakaar naa loolu kon war naa see mën a wax dara. Tool yi moom oyof na lool ba fi Sëriñ Saaliw du Mbàkke di nekk ba tey ji, yaakaar naa ni dañuy xëy suba di gën a farlu si liggéey bi, di ko gën a xam, ndax tool yi de yaakaar naa ni moom li ñuy bay daa at mu jot day mel ni daal day gën a yokk te day oyof lool si ñun. Waaw, ndax tool yi moom da nga koy gis kii ni mu toll rek war a xam ni wax dëgg fi Yàlla pas-pas koy bay, waaye ay nit bay ko. Biir koor gi sax day mel ni bi ñu Sëriñ Moustapha Saliou waxee ñu commencé ko si nay yi, day mel ni jaaxaloo ñun lool lool, waaye bin si ànd ak gëm ak fonk ak nungu rek, day mel ni dafa yomb lool. Waaw, daanan woor di xinma di xëy si tool yi baax a baax, waaye day mel ni oyof gu oyof daal, sant Serigne Saliou lañ siy def, di sant Serigne Moustapha Saliou mi fi toogal Serigne Saliou. Waaw, ndax ñi fi liggéey, ñi nekk nag di xëy si tool yi moom, li ñu leen sant mooy leen ba fi Serigne Saliou Mbacke jógee ñu nangoo toog di déglu ay ndigalam, ndax Serigne Mountakha de moom nee na àdduna jamono ji kim ci ñim ci gën a naw, ñim ci gën a ñee moo ñi nga xam si bi Serigne Saliou Mbacke jógee ñu ngi koo toog ci barabam yi. Kon bon yaakaar naa ne kon war nañoo gën a fonkal barab bi te xam li nekk fii mooy lan. Waaw, ndax tool yi moom wax dëgg fi Yàlla oyof na lool si ñun, xam nañ ko, jekku nañ ko, wax dëgg fi Yàlla. Yaakaar naa ne kon suñ ko teewloo, suñ si amee mbégte rek soob Yàlla, suñ si lu jot rek suñ ko defee, yaakaar naa ne gerte ngooñ moom soob suñ Tuubaa Sëriñ Moussa Saliou dina ko bari la trop moom. Bu nawet bi barkeel na te yaakaar naa ni oyof na lool, bëriwul ñax, oyof na si ñun, oyof na si ñëpp. Kon yaakaar naa ne daal saa su sëriñ bi ñu liggéey, saa su dikkee dina bëgg, waaye du mer benn yoon moom. Te nan ñaan Yàlla nekk gën fi nekk, saa su xëy si muy gën a bëgg si ñun, barke Sëriñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, waaw, waxtaan am na amagul na solo nag, tubaarkàlla. Léegi maanaam sëñ Abdou Ndiaye, day mel ni ni nga ko waxee, lu jot yomb rek foofu moom mooy lépp, waaye ndigal kum tax naaje boo jógee da nga dafe, day mel ni foofu nga waxee. Waaye sëñ Abdou Ndiaye, dafa am leeral yu tuuti yu des ci biir waxtaan yi, mooy ban heure ngeen xëy ak ban heure ngeen wàcc, ndax defe naa ni ma la ko boolee day lay xaw a pëtinoo ci laaj bi, dama koy laaj par benn: ban heure ngeen xëy, ban heure ngeen wàcc?
Waaw, day mel ni tool yi moom 6 heures yaakaar naa ne dinañu fekk sa yoon tool ya. Suñ léegi balaa ñu àgg, suñ àggee léegi seen 7 heures di jot, ñu commencé di liggéey, di liggéey, di liggéey ba midi ñu wàcce. Léegi suñ wàccee léegi jur gi nga xam ñu nag ñoom àndaloon tool, suñ dikkee toppatoo leen, ñu door dem sàmm ba. Fekkee liggéey na nag àgg na, ñu jël gopp yi. Suñ liggéeyee ba midi ñu wàcc, dikk si kër gi dallu, xaarat suba insha allahu rabbi.
Day mel ni am na nag différence bu fekkee koor gi la ak bu doon koor gi, bu doonee koor gi ak bu doon koor gi, lan mooy seen différence ci wàllum xëy mi ak wàllum wàcc?
Waaw, fekkee koor gi la moom day mel ni 5 heures dina fekk ñuy xëy. Léegi su ko defee 11 heures wala 11 heures fekk ñu ak si kër gi ba dal 11 heures.
Njiwum gerte mi ba xam am na différence moom njiwum dugub mi, maanaam dugub ji naka ngeen koy def laata nawet bi dugg? Def naa ni ngeen wax ni moom ngeen koy fara faru sax la tudd, day mel ni. Waaye gannaaw bu ngeen faroo ba noppi, gone yi seenub liggéey ci biir tool yi ndax bëri na ci wàllum nji bu ngeen tolloo ci maanaam ci waxtu nji, ndax gone yi seenub liggéey bëri na foofu diggante boobu, lu dul wàllum for bant ak poudre gerte ak for ak duy ndox bu ndox jeexee? Day mel ni ponk yooyu daa dañuy nekk ci bërëb bi, bokkoon na li nga xam ne moo gën a bëri ci liggéeyu gone yi. Léegi daal leeral ñu fi wàllu googu, wàllum nji mi naka la ci liggéeyu gone yi.
Waaw, day mel ni faraasu moom buñ si tollee day mel ni affaire bi day oyof lool si xale yi. Dan naan leen jiitu leen for bant yi bala fee tracteur gi agsi. Léegi suñ ko foree pare, ñu leen dem leen toog yi, ku mar ñu may ko ndox mu naan, su ndox jeexee ñu duy ko. Léegi wàllum ji gerte bi nag moom mooy dañuy jël gerte gi di ko puudar, di ko def ay gallaan, di ko puudar, duñu ko ajal ci kaw tracteur gi. Fu gerte jeexee si mbandee rek ñu sotti si machine yi.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye ci leeral yu am solo yi, jot na sëkk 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 sëkk. Waaye day mel ni foofu leeral nga fi li liggéey gone yi, waaye buñ tollee ci atum raadu day mel ni am na liggéey boo xam ne ci biir liggéey bi buñ fa yeggee gone yi duñ def dara lu duyum ndox. Day mel ni kooku nag xam na maa nuru muy raadu. Bu fekkee ñaareelu mbay mi sax léeg-léeg mu am tuuti ñax nga wax gone yi dem leen toj ko wala ngeen dem leen dindi ñax mi. Bu fekkee raadu la nag day mel ni kooku bàqub kese lay doon, du am loo xam ni maanaam mën nga ko sas gone ñu di ko liggéey. Foofu it di ko ñu ci ay leer.
Waaw, léegi moom foofu suñ fi tollee day mel ni liggéey bi day oyof lool ci xale yi. Léegi xale yi kon day mel ni kon dañuy def si kër gi di jàngale, day mel ni daal seen liggéey daal du bari toole, def si kër gi di jàngale daal moom daal laa xam ne moom ñu ngi koy def moom bu baax a baax moom. Waaye deuxième moom xam naa fu mënul tollee bari bi nga xam dafa bari ñax te oto bi àggu fa, léegi foofu la ñu nekk di bayaale, su fa tracteur gi àgg léegi day oyof trop waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, leeral yoo am na solo. Gannaaw ban duggee ci mbayum ñaar muy raado, leeral nga ni foofu liggéey gone yi bëri fu, waaye mbayum ñetteel mi day mel ni su mu jumut déedéet astaxfirullah sim gannaaw ban defee raado dañuy def ñaareel ba noppi. Mbayum ñaareel moom liggéey gone yi dana ci bëri wala déet?
Waaw, mbayum ñaareel moom xam naa du si bari, ndax day fekk booba gerte gi dina màgg te dina dese am ñax. Léegi dañuy def lu ndomb rek ñu dindi ñax mi saati gerte yi. Léegi su ko defee léegi nga xamante ni soo ko xasee ba dindi rek day mel seen liggéey pare na fa, dañuy mel ni mën nañoo toog daal ku soxla ndox ñu may la nga naan pare, suñ pare liggéeyatuñ fa dara, day mel ni mën nañoo toog si kii bi kon di xaar ba tracteur bi waat ñu àndaat ak ñoom.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, leeral yoo am na solo lool ci wàllu mbay mi. Day mel ni tàmbale nga ko ci faru ba ci ji ba raado ba ñaareelu mbay mi, wàllu googu kan day mel ni daanu na. Léegi ñu dugg ci wàllum de laaj yu ndaw yi, muy lu demee ni ji ngeen sëb wala déet?
Waaw, day mel ni de am na luñ si ji rek, waaye mboq ak yooyu de xam naa ji nañ si lu bare bare bare, ay xaal ak yooyu noonu ji nañ ko. Léegi li ñuy ñaan daal mooy Yàlla daal mu ñor ak jàmm rek, ñu bokk ak ñëpp rek mu rees ak jàmm ci barke Sëriñ Saaliw.
Jërëjëf Cheikh Abdou Ndiaye, leer yooyu am na solo moom it. Li ma lay laaj, bay ngeen dugub wala déet?
Waaw, day mel ni waa Husnul Mahab Sëriñ Moustapha Saliou ñetti daar la am si Xelkom, ñaari daar sa daara yu ndaw ya. Léegi Husnul Mahab daaw moo bay dugub, ñeent daar ak ngéejaan. Léegi ñett daara des bay gerte. Waaye ren nag day mel ni Sëriñ Moustapha Saliou dafa jël gerte gi jox ko ñett daara yi si Xelkom, ñaar daara yële mu jox leen dugub ji. Waaye loolu nag dama yaakaar ne lim si jublu mooy lépp oyof rek, lépp oyof si ñun rek, yërëm ñu si rek, te Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax. Yaakaar naa moo tax mu oyofal ñu lépp rek, ndax dañ daa def ñii di bay kër, ñii dañ daa def bay boole gerte dugub, léegi mu oyofal ñu. Kon yaakaar naa ne war luñ si gën a mën a farlu rek mën naa nekk, ak lu mën a gën a farlu si njàng mi yore yaakaar naa war naa ma nekk, ndax ku la dem ba oyofal la loolu wax dëgg fi Yàlla yërëm na la te bëgg na nga góorgóorlu. Waaw, day mel ni loolu su jeexee na kon war nañ ko mën a toogal di ko jàngal, ndax jàngal liggéey la fi rax.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, leer am na solo. Waaye gannaaw ba da nga am ponk boo laal ci biir ponk yi ñu war a jëm sax, muy wàllum njàng mi. Wàllum njàng mi ndaka la programme bi doxe fii ci Xelkom, ba xam du gàllankoor leen liggéey bi, du gàllankoor ci wàllum njàng mi, wala ban programme ngeen kuutal ba nga xam ni liggéey bi dana dox, njàng mi dana dox?
Waaw, moom daal lépp daal sëriñ bi da ko oyofal baax a baax a baax rek. Njàng moom heure la, lu jot day yomb loolu, ni ma ko waxee woon si question bële rek, lu jot yomb. Waaw, ndax njàng moom xale yi moom jàmbaar leen si lool, suñ borom defal na leen seen xol ubbeeku, seen xel ubbeeku baax a baax a baax, jekku nañ ko baax a baax a baax. Waaw, njàng mi nag moom yomb na lool. Waaw, njàng mi daal xam naa ne moom marax gi suñ nodde timis la ñuy jàng di jàng jàng ba reer ba pare, su ko defee ñu tëri ba 4 heures ñu yeew jàng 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 ba 6 heures ñu dem xëy tool, suñu wàccee noppalu diggante galax si njàng mi. Yaakaar naa ne daal moom lépp a ngi dox te Sëñ Tuubaa tax.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, loolu jotal nga wàllum njàng mi, liggéey bi noonu, ponk yi am na solo loolu. Waaye su ma la doon laaj sëñ Abdou Ndiaye, mu ne la woon ñii lay seetaan ak diglu, defe naa ni baax na lool léeg-léeg ngeen di leen baaxe ci wàllu liggéey sëñ bi ak solo sim am yu demee noonu. Sëñ Ndiaye, su ma la doon wax nga delloo mbokk yi ci Yàlla suñu borom, waaye delloo leen ci borom jamono ki nga xam ne ñun dañ naan alhamdulilah ban gënee jamono lan ñu jox borom jamono, ñu sant Yàlla baax a baax a baax a baax. Waaye ñi lay seetaan nga diglu, boo leen doon ñaax te di leen dolli, lan nga leen wax ci liggéey Serigne Touba?
Waaw, xale yi de ñun de li ñu war def mooy lenn fu mën a toll rek di sant Serigne Saliou Mbacke. Laaj nga ma question bu ma neex, ndax day mel ni Foofu noonu moom dañuy bégal lool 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 lu jëm si waxtaanu Serigne Touba. Barke Serigne Touba dama yëngal, ndax day neex si man lool, ndax day mel ni man barke Serigne Saliou Mbacke ba ma ñëw daara, barke Cheikh Saliou Mbacke xale bi moom ëppoon, ma doon xale bu ndaw nekk si daara Serigne Saliou di ko jëfal di ko jëfal di ko jëfal ba toll nii. Kon day mel ni kon barke Xaadim Rasul kër Serigne Touba gi moom a gën a sama kër baay. Bi fi Serigne Saliou Mbacke jógee nag ñee ngi ñibbi, ñee ngi toog, waaye man de toog moom a gën a tas insha allahu rabbi, du ma daw du ma daay, fii laay deewe soobe Serigne Saliou. Li ma bëgg nag kon mooy ñi nga xamante ni maa leen mag ñoo jéem a xam ni bànneex bu ma gis daara ji amut, damaa xam ne liggéey Serigne Touba moo gën lépp. Nan jéem a toog ànd ak Serigne Saliou Mbacke, ndax day mel ne sa kilifa dëgg-dëgg su demee su la dee xoole benn bët, demee ba jóge fi téeméeri bët la lay xoole. Kon yaakaar naa ne kon wax dëgg fi Yàlla kon loo ko jëfal du asaar, te dañoo nekk Serigne Saliou Mbacke. Ñi nga xam ne nag ñoo mag nag kon suñ toogee dañoo war di waxtaan Serigne Saliou, ndax xale yi topp suñ ginnaaw mën a xam ni mën a gën a jàjje ko daal. Fekkee sama classe gi nga xamante ni ñoo fi mag ba pare toog di wax loo xam amul njariñ, kon xale si ginnaaw kon lu ñu wax kon waru du leen bett. Dañoo ñun ñoo xam ne ñoo mag di mag yi murid yi, suñ toogee dañoo war di waxtaan Sëriñ Tuubaa, xale yi su ko defee léegi man ñu ànd ak ñun si liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Xale yi yéen tamit li ma leen dénk mooy Serigne Saliou Mbacke ngeen di jëfal. Ñun dañ ñoo bindoon sa ësal, waaw, daara Serigne Saliou ji bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi, bañ fee ñëw taxul nga bañ fee nga doo fi ñëw. Waaw, ku fi ñëw da nga xam ne Yàlla la fi dimbalee. Waaw, kon suñ fi ñëwee ko war nañoo waroon ko fonk barab bi te xam li ñu fi bàyyi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, waaye ponk bu gàtt rek nga ndottaat ko ci, nga jaxase koog li nga wax nii fi mu ne, nga xam ne day mel ne matal nga lépp, waaye solo tërbiye mooy lan?
Waaw, solo tërbiye de xam naa moom loolu li ma ci xam ne dese naa bari, waaye jéngu rek ci Sëñ Tuubaa tax, ndax nit du wax mënuma. Waaw, lu ñu ko def lu ñu ko wax rek daa war a jéem. Su ko defee su jéemee ñaa ndaw topp ci ginnaawam dinañ xam ne kii jéem na waaye mënut, man tamit damay jéem rek. Solo tërbiye de yaakaar naa ne
ci gàttal daal ni nga ko mën a gàttale day mel ni lu gàtt la sax.
Waaw.
Mooy déglu ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere.
Waaw.
Waaw, day mel ni loolu rek
waaw, solo tërbiye daal mooy lenn, ki la fi tax a toog, soo fi toogee da ngay déglu ndigalam di bàyyi tereem. Waaw, ki la fi tax a toog da ngay déglu ndigalam di bàyyi tereem. Loo gis loo xam ne nekkul noona nga bàyyi ko, la nekk noona nga digale sa nekk ca. Loolu laa yaakaar ne mooy solo sër bi.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, loolu am na solo lool lool, waaye bala ñoo dellusiwaat ci yow dañuy dem sëñ Mor Kassé seetu ko te ñëw incha allah. Bisimilah, kon suñ technicien digtal ñu sëñ Mor Kassé.
Kuy dund war nay xalaat na di ñëw ak a dem, te am na jaat moom moo xam ne te lay faatu. Kuy dund war nay xalaat di ñëw ak a dem, te xam ne am na ci am at moos te lay faatu. At mu ne def fukki weer ak yaar di dee ka teru, dang ne ca taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bus bu ne 20 waxtoog ñeent romb la wey, te am ci wow faw sa ruurot ca cey faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loolu jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Te bis bu ñëw walla weer mbaa waxtu walla semaine, kem loolu jóg na ci sag ruu ba ba ngay faatu.
Jërëjëf sëñ Mor Kassé ci suuf, moom ngeen di dégg noonu muy riim ci suuf. Waaye gannaaw ban delluwaatee sëñ Abdou Ndiaye, dafa am ponk bu am solo buñ koy laaj, muy wàllum yërmande ci Serigne Saliou ci gone yi. Loolu lañ koy njëkk laaj. Sëñ Abdou Ndiaye, su ma doon laaj dama naan la yërmande yi Serigne Saliou ci xale, jot leen ci, maanaam ñi lay digloo ñi lay seetaan, dégg naa amoon na yërmande lool ci wàllum xale yi, kon baaxee ñu lool ñu doog a tàggatoo incha allah.
Waaw, Serigne Saliou day géej, yërmandeem foo ko takk weesu na ko, yërmandeem foo ko takk weesu na ko, ci xale yi, ci mag ñi, ci mbindeef yi sax laay wax. Waaw, xale yi moom am na si yërmande goo xamante ni danaan moytu leen sama kune yi, sama kune yi nag moom wax dëgg fi Yàlla waxin la ci biir. Waaw, Yërmandeem de wax dëgg fi Yàlla daal bari woon na bari goo xamante ni fu mu ne la jàkk rek, wax dëgg fi Yàlla nga xam ne kii yërmande ngi dox ci seen diggante. Barke Serigne Saliou. Serigne Saliou daal moom lu ma wax ci moom rek lu man daal sama xol daal xam naa ne moom bëgg na ko bëgg goo xam ne daal moom wax dëgg fi Yàlla lu ma ci wax rek tuuti. Yërmandeem nag mënut a passé moom la war lépp mu la koy defal, la war lépp daal mu ñu koy defal. Yërëm nañu ci question bu nekk, yërëm nañu ci lépp daal moom Serigne Saliou ñëpp daal moom xam naa ne moom yërëm na so, ndax teete nañu teete nañu teete goo xamante ni doy na waar. Ñi nga xamante ni ñooy magi murid yi nekk ci kër gi, ñoom dañu daa wax naan ni di leen fonk xale yi, di leen yërëm, di leen fonk xale, di leen yërëm. Waaw, loolu daana ko faral di wax lu bare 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 ci mag ñi.
Waaw, mu mel ni loolu li ma la ci dolli mooy daana wax ni li ma leen ci moytuloo de, bu ngeen ko xamoon na ngeen ko moytu baax a baax, ngir gone ku ne nekk ci biir. Waaw, loolu nag day mel ni yow boo tollee tollut ci martaba yi mën a gis li lay gaañ ak li lay lor, kooku day defe naa ni tere boobu nga mën koo jëfe day gën ci yow. Waaye sëñ Abdou Ndiaye, leeral yooyu am na solo lool. Waaye li ma bëgg a laaj mooy kon ñu digluwaat sëñ Mor Kassé ba ci kanam rek incha allah.
Dafa duna kursu nekk kenn bëggul ku la raw, yàqante ak di fa xeelante ka jëw haate. Loo dégg sam nawle am dem yiw la ngay bëgg a dee tegal, su deeb nattu nag ngay bëgg di reetaate. Loo dégg sam nawle am dem yiw la ngay bëgg a dee tegat, su deeb nattu nag ngay bëgg di reetaate. Kenn dootu seere ci nit lu dul lu koy tilimal, wuññil ko ay ayibam tasaare ko yéete.
Jërëjëf sëñ Mor Kassé, day mel ni bande bi am na solo lool lool lool. Boo ko digloo ba ci biir daal, wax dëgg doy na sëkk ci jàjjee. Waaye day mel ni sëñ Ndiaye tolloon na ci ba ni Sëñ Saliou di noppal malaam yooyu, lu demee ni nag yooyu, dafa am lu am solo lu mu annoncé woon ngir képp kuy taalibe wala kuy jullit rek, muy mala yi ku leen mën a noppal te wut tracteur. Day mel ni loola junjoñ na ko ci biir déclaration bu loolu mu doon def daal. Day mel ni jotal na ko ci àdduna, mboolem àdduna bi, képp koo xam ne mën ngaa noppal say mala nag leen noppal. Day mel ni kooku nag yërmande ëpp ko, ëppale ko moom. Day mel ni aaye boobu ñu waxoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ni moo egsiwaat moo ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Waaye defuma la, wàccuma la ci nit ñi pour nga di leen bu naxatawale, dama la wàcce ngir nga yërëm leen, gindi leen, teg leen ci yoon. Day mel ni aaya boobu moo dikkaatu foofu ci Sëñ Saliou. Waaye Sëñ Saliou yërmande yi tolloon na fa amee nagu ndaw sax, dégg naa dawul nangu ku ko faagagal ngir yërmande. Sëñ Ndiaye, dolli foofu ci yërmande yi ñu doo ko tàggatoo incha allah.
Waaw, loolu de neex na ma lool li nga la wax nii, ndax xam naa si lu baree bari. Serigne Saliou de yërmandeem bari na lool, dama ko fàtte woon sax, waaye day mel ni àggoon na si mala yeeg yëpp, ndax yërmandeem moo taxoon mu jaay tracteur, mu jaay nay yi, jëndul ay tracteur. Te ba muy jaay nay doomu aadama yi da leen yërëm yërëm goo xamante ni wax dëgg fi Yàlla dafa laajte waxam tracteur yi mën naa dox dox bu gën a yéex doxub nag, ngir yërëm ñi si topp rek, ngir yërëm ñi si topp moo tax mu ne ba xam tracteur mën naa dox dox bu gën a yéex doxub nag. Ñu ne ko waaw, mu ne ko mu door a jox digal jënd nga, ndax booba suñu ne ko woon déedéet rek du ko jënd, day far nekk si lii ngir yërëm doomu aadama yi lépp rek. Waaw, ndax yërmandeem sax wax dëgg fi Yàlla àggu na ci loolu lépp, ba ci de xaalis su boppam di Serigne Saliou Mbacké laa wax de, jëloon na si lu bare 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 loo xam se ni da ko jëndoon mbaam yi nekk si biir dëkk bi, yóbbu leen jurul gee ngir noppal mbaam ya. Te da ko jënd jënd goo xam se ni wax dëgg fi Yàlla xam borom mbaam ma da xam na ne li jëru ko, waaye Serigne Saliou moom yërmandeem ko mu àggoon foofu. Waaw, jëndoon na si mbaam yi bare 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 yoo xam ne si ni yërmande mu àgg foofu, yóbbu leen jurul gee di leen noppal, ba ne woon bu leen yëkkati yar sax di leen dóor asamaan nag, dañ leen wëgg di leen yeew rek di leen jox lekk. Loolu la waxoon, xam ne mbaam yooyu da leen yërëm yërëm koo xam ne loolu rek la. Waaw, am na ku mas a ñëw indil ko ku liggéey ba koo xam si kii la nekk, si mbaam yi si fasam la nekk, liggéey xaalis bare bare indil ko ko, mu indi ko siyaare ji. Fas yi borom fas sax la woon, ñoo liggéey lu bare bare yóbbu ko di ko siyaare ji, mu dikk mu jox leen siyaare ko xaalis ba ndaa dawale si fas yi. Serigne Saliou joxaale ko ni sallahu de, sallahu de seen ronkoñ mi ngi agsi fii. Kon xam nga wax dëgg fi Yàlla ginnaaw ronkoñu mala muy agsi ñoom, kon waxaaleen ta kii jullit yi, waxaaleen jullit yi, ronkoñu fas yi ñooy agsi moom, ronkoñu mala yi ñooy agsi moom. Siyaare ko xaalis bare bare, mu yëkkati xaalis ban leen ba ko ñee siyaaroon joxaal leen ko, dolli leen si lu ëpp lem leen siyaare woon, ni sallahu de seen ronkoñ ñi nga si jëndal leen si luñ dunde.
Wax dëgg fi Yàlla, kon yërmandeem kon weesu woon na foofu. Te li may xam te li mu wóor boor mooy koo xamante ni Serigne Saliou mooy sa sëriñ ak ku ko doonut, wax dëgg fi Yàlla, Serigne Saliou da jàppoon na ñëpp, ndax am na koo xamante ni sëriñ yooyu la nekkoon, say réew yi la nekkoon, te Yàlla dafa dogal mu dugg si géej gi far lab. Sëriñ ba mu yaakaar adduna ak alaxira woo na ko bay bëgg de wuyu si ko, waaye ba mu tuddee baat Serigne Saliou Mbacke rek lenu ko len sempet génn. Ba muy dugg nag yóbbaale na montre bu seer a seer a seer a seer, yóbbaale na montre bu seer a seer a seer. Ba mu demee ba léegi nag màggal jub si, mu ñëw Tuubaa. Ba mu màggalee par dem di siyaar Serigne Saliou, di ko sant, di ko sant, di ko sant, ba mu ni ko nag xam naa damaa dugg si ba mu la tuddee rek laa ne sempet génn. Ni ko ba may dugg nag yóbbaale woon na am montre bu seer a seer. Serigne Saliou ni nii si ginnaawam génn montre bi jox ko rek, waa ji sa sambu xelam ni ko di xaacu naan ko yaay Yàlla, yaay Yàlla. Xam nga ne kon wax dëgg fi Yàlla kooku kon yërmandeem passé woon na fépp rek, muy jullit, muy mala, muy lépp rek, ña daaw yeeg yëpp rek, wax dëgg fi Yàlla yërmandeem àggoon na si, wax dëgg fi Yàlla.
Day mel ni sëñ Abdou Ndiaye, jërëjëf, waxtaan am na solo, amati na solo. Saa yoo fi ñëwee rek da nga indiwaat bind bu bees tàq, waaye day mel ni yërëm googu nga wax ci gone yeeg mala yi, sëñ daa wax ni maanaam nit boo ko teralee rek loo bëgg mu defal la ko, waaye gone yi boo leen dee teral di leen fonk bañ leen di leen yërëm, day mel ni loo bëgg rek wala nga yónni leen ko rek day am solo lool ngir ñu defal loolu, waaye day jàppandi. Waaye gone yi bëgg naa ñoom it ñu weg mag ñi, ndax mag it boo ko wegee jox ko cër bi moom day mel ni kooku dana la rus lool sa diggante ngir di la jàpp doo dóor. Waaye koo ci gisee ñu faral ko dóor lu bëri mooy ku bañ yónneen wala ku dem noonu, kooku yërëm la dana jafe lool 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 lool. Waaye yërmande ñoom ak di leen xamal ne loolu lépp génnut sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye du ma ne bakkan da ci, ndax sëñ bi am na ñaar yoo xam ne nee na la daw ko muñal nit, muy dem ci kër yi jigéen ak door gone. Ñaar yooyu nee na mosu koo muñal nit. Defe naa ku ko masaana def nag ci am sart yoo xam ne des na la ko teg, te boobaa yërmande day mel ni dana koy yéex a jëfandikoo, day mel da koy xaw a làq ci baram ngir loolu lépp nag du dara, waaye day bëgg a teg jaam bi ci siraatal mustaqim. Loolu daal noonu lañ ko mën a. Kon léegi Sëñ Abdou Ndiaye moom lan dalaloon fii ci télé Asukrulillahi, mooy télé bi nga xam ne sant Yàlla rek, fii ci Touba Belel, tombanteeg le 6 septembre 2011, fii ci daara Touba Belel. Cheikh Abdou Ndiaye ma fàttali leen nag dafa nekk ci fii la njëkkoon a nekk ci daara ji, waaye gannaaw ba la ko sëñ bi toxal yóbbu ko ci daara ji ñuy wax daara Husnu Mahab, mu nekk foofu. Yàlla ko mu ñëw fi tey ji gane sunu, ñu dalal ko ci télé bi. Ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax te di ko ndokkeel te di ko ñaanal sëñ mu am ngërëm sëñ Tuubaa lu sell ak moo gaay fa nekk ñëpp ak ñëpp rek. Kon daal li ñuy def mooy jox ko mu tàggoo, ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaan wi neex na lool te yàgg na te tawfeex na. Lépp lu ci waay dégg rek nan ko sant Serigne Saliou Mbacke. Lépp loo xam maa ko ci wax nag te nekkul noonu, na ngeen ma ko jéggal, xam sama ñàkk man la. Lépp lu ci nekk noonu nan ko sant Serigne Saliou, xam lépp Serigne Saliou, ñun doon sa dara. Barke Serigne Saliou, barke Serigne Saliou. Li may ñaan nag mooy ñun ñi xam ñoo des ci bare bi di liggéey Serigne Saliou, nan ko fonk te xam liggéey bi ñuy liggéey mooy lan. Wax dëgg fi Yàlla, nan ko fonk bu baax a baax a baax, te nan ñaan Yàlla si barke Serigne Saliou Mbacke suñu nekkin rafet te yàgg te wér, nan fi sax di liggéey Serigne Saliou Mbacke. Man de li may ñaan bara, man de wax dëgg fi Yàlla, wax dëgg fi Yàlla, man Abdou Khadir Ndiaye mii ba may ñëw daara, ku ma yeewoon ngir di laa la tëdd ngir ak tuuti, ndax fu ma nelaw fekk damay nelaw, xam ne yaakaar ni dara daal, yaakaar dara ngir ak tuuti. Ginnaaw dem naa ba toll ni la, kon wax dëgg fi Yàlla, at mu at benn at benn bés fasuma koo jëlal te nekkuma ko si kër Sëriñ Tuubaa gi, donte dama fi sax tamit naa fi sax rek di ko liggéeyal ñëpp nag. Man daa su ma soñoon loolu sama yéene, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa moom yëmut ci daara ji kese. Waaw, yëmut ci daara ji kese, waaye lii sama yéene man mooy loolu, man lii sama yéene mooy loolu man. Kon maa ngi tàggu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, suñu borom dafa leen tawfeex, may leen ndam ñëpp rek. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh Seck, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, li ngay def am na solo lool, waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye, kàddu yi matal na moom ngeen gis noonu mu wan leen ginnaaw léegi. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Tey dal bi am na solo lool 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 lool, li mun ci woon a ñàkk leeral yi am na solo lool, ndax day jaajuwaat nit ñi. Tey gaa yi nekk ci daar ji leen doolu waat pësté bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di tàggu fii ba beneen yoon incha allahu taala ci njariñul tarbiya fii ci télé Asukrulillahi, mooy télé bi sant Yàlla bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
See dëkkundam la Ci wéy ak lii mu des, lu ci des regleel balaa paase. Ku nekk war ne xalaat seet ak dundam la ci wéy ak lii ci des lu mu jëf regleel balaa paase. Guddi gu dem ba fajar siiniit si lee bët set, donte bu ñaareelu xaaj bay jeex si lee jeex si. Ku am 50 at yoo xam ne dem na ba teg, loo bañ a dee nang ca jóg, sëg dund ngay jeex si. Xarit, jógal te xalaat àdduna tey fi xew, ni muy doxee ca bawoon kat am na ak wuute. Xarit, jógal te xalaat àdduna tey fi xew, ni muy doxee ca bawoon kat am na ak wuute. Daa mel ni gor yi fi nekkoon doon ñu dara raxul, ñoom ñépp dem nañu boog mbaa boog mu des tuuti. Ña dooni piir ñépp a dem, fal si rekk a fi des, kenn wérul, kenn wóorul tey xanaa tuuti. Jaayil ku mat laa fi gis ak rëy di funki ba toj ngirus alal mbaate ab juddu di xeebaate. Lamboo kañaan ak ca biir gu yàgg bay chronique, foo jokku gor toroxal rusloo ko ndaw joote. Defa du na kursu nag, kenn bëggul ku la raw, yàqante ak di fa xeel.